Léegi mën ngeen ñoo topp ci plateforme yi gën a siiw ci réew mi. Mën ngeen ñoo seetaan suñu page Facebook bi di Jant bi TV. Ma ne bul ko yeexee, dawal gaaw fekk ñu YouTube. Mën ngaa def Jant bi TV, duggal gaaw te nga abonné. Soo abonné ba noppi, bul fàtte bës na cloche bi. Loolu yi mooy waral vidéo bu dugg nga mën a am notification bi. Indil nañ leen site internet, mën ngaa def jantbitv.com. Suñu ñetti rajo yépp mën nga koo déglu foofu. Ma ne su àdduna di dox, da ngay dox ànd ak moom.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa wa radiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman xasiya rabba. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk yépp di leen ziyaar. Ñu ngi leen di ñaanal, ngeen ñaanal ñu Yàlla boole ñu sàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, noonu laay nuyoo kilifa diine ji yëpp. Di nuyu Sëriñ Cheikh Aliou Mbacke, di ko ñaanal Yàlla nañ ko daan ñaanale, Yàlla sàmm ko ba yan yii mu yanu ngir liggéeyal maamam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mu àggale ko ak jàmm, ñu ànd ko moom. Noonu laay nuyoo sama sëriñ Alxaaji Mouhamadou Maamoun Ñang, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko wér, sàmm ko. Di nuyu sama ustaaz sëriñ Afiya Ñang ak sëriñ Cheikhna Mbacke Abdoul Wadoud, Cheikh Abdourahman, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, sëñ Sam Bousso duñ ko fàtte. Di nuyu mbokk yëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal Yàlla mbokk yi nga xam ni dañoo tawat nekk ci hôpital yi, Yàlla saafara leen ba ñu gél dellu seenu njaboot. Ñi ci kër yi, ñi ci barabu liggéeyukaay yi am ay yitte, am ay aajo, Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp. Ñi ci hôpital yi, Yàlla na ni Yàlla génn bañ dellu seenu njaboot. Ñi ci kaso yi duñ leen fàtte, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu génn jàmm te bañ a defee lu leen fa dugaloon. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, moom mi ñu baaxee may ñu ñu fekkewaat koor gi comme ni ñu ko maye woon koor yi ñu génn. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu guddal fan yi, yokk wéer yi, ñu yàgg koo teewe, ànd ko mbokkum jullit yépp ak mbokk taalibe yi. Di ci ñaanal ñi nga xam Yàlla def nañu jiitu ji nag, ñi xam suñuy mbokk lañu ci pas-pas ak suñuy mbokk ci dëkkandoo, te ñu bokkoon ko fekke daaw te ren fekke wuñ ko. Ñu ngi leen ñaan Yàlla, Yàlla xaaral leen àjjana te sëmbartal ci seen kaw yërmande, bi barakati shahru ramadan mubarak, bi barakatul quraanul karim, bi barakati laylatul xadr. Yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi, kon ci machine bi mbokk yi nga xam ne ñoo fi daan nekk rek ñoo fi nekk. Alaaj Ibrahima Cissé mi ngi feggoo ak mbokk yi mu daan feggool fii ci Ndakaaru. Mun demee Touba, Abdoulaye Samb coordinateur mu tam mi ngi feggoo foofu ak mbokk yi. Leer gi FM ci Louga, Alaaji Daawud tam mi ngi feggoog foofu ak mbokk yi. Comme niñ koy ànd ak yéen rek, comme niñ ko junjee léegi ci weeru koor wu ne, ngir fàttali konte soññante, ndax weeru tedd la, weeru xayru la, weeru yiw. Doomu aadama bi saa su ne dafa war di jaamu Yàlla, di sellal, rawatina weeru koor. Wa ma umiru illa li yabudullah muxlisiina lahu diin. Weeru koor, doomu aadama jaamu Yàlla gum ci def, Yàlla da koy ful ay junni junni. Bu nekkul weeru koor, bu defee benn jaamu Yàlla, Yàlla fay ko fukk. Waaye nag bu nekkee nag weeru koor, jaamu Yàlla gu mu def, Yàlla da koy ful ay junni junni junni. Kon mu nekk weeru tedd, weeru màgg, weer woo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko borom bi farataal ci moom. Ndax fekkoon na sax mu doon woor ay woor mel ni tam xarit ak xeet yooyu, waaye dafa fekkoon am ñu ko doon woor, mu laaj leen lan moo tax ngeen woor lii, ñu wax ko illa ja tax ñu ko doon woor. Mu ne nag yonent yooyu ngeen defal lii, maa leen gën a yey ci ñoom daan ko woor.
Borom bi subhaanahu wa taala nag farataal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor wi. Mu doon weer waxam wu ama am solo la, ndax xam nga ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo guddul fan, te ñi ñi jiitu dañoo guddoon fan, daan dund lu yàgg, daan jaamu Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala di leen ko nangul. Te weeru koor boo ko wooree, borom bi subhaanahu wa taala nangul la ko, dana la fay 80 at ak lu tofal loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ko nangu. Loolu ci weeru koor rek la ko borom bi subhaanahu wa taala def. Mu doon weer woo xam ni wax naa ko léegi, ci la laylatul xadr nekk. Ci laylatul xadr boobu ci la borom bi subhaanahu wa taala wàcce alquran, mu am ngëneel yu bare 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 bare. Mu ne ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Mu ni doomu aadama jëf bu mu jëf rek boppam la ko jëfal ba mu des weeru koor, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo wax ni ku ko woor man nga ko wooral, maa lay fayal sama bopp. Kullu amali ibnu aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajisi bi. Doomu aadama lépp lu mu def ci lu baax boppam la ko defal, waaye koor man ku ko def man nga ko defal. Kon mbokk yi, mu doon lu rëy a rëy loo xam ni ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu ci ndam, defal ñu ci xéewal. Seexul Xaddim radiyallaahu anhu ku ko fonkoon la, ba dafa daan teeru ci ay xasida, mu yaa xayra dayfin, muy xasida goo xam ni xasida gu siiw la, daan ko teeru di ko xam ne egsi la jàmm, egsi nga sa kër, yaatal nañ la, ndax gan nga goo xam ne at mu jot nga ñëw, te yow gan nga goo xam ni dañ lay berndeele ay jaamu Yàlla ak ay rafet-rafet ak lépp loo xam borom subhaanahu wa taala bëgg na ko ciy baax rek, yow weeru koor doon lañ lay berndeele, mu doon weer wu tedd. Mu bari ngëneel lool mbokk yi, xam naa danañ ci gën a ñëw ci yeneen waxtaan, waaye bokk na ci rek weeru koor bu duggee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy ubbi buntu àjjana, dañuy tëj buntu sawara, dañuy jéng seytaane. Kon mu doon lu yaatu yaatu loo xam ni weer la woo xam daal weeru yiw la, weeru jaamu Yàlla la, weeru jéggal la say bàkkaar la. Kon mbokk yi, ginnaaw ci tënk boobu rek ci weeru koor, ngir solo si mu am bari na, waaye jommul mbokk yi danañ ci ñëw ci yaatal ko, ci waxtaan ci ngir gën a indi ngëneel yi incha allah. Waaye ni leen ko digge woon, tey dañuy ñëw ak yéen ci tomb bu ama am solo, muy tarbiyatul islamiya, yar ci islaam. Ndax weeru koor sax weeru yar la, ndax nit ku ne dana jéem a sellal, dana jéem a téye boppam, jéem a tegu ci yoon, te buñ ko tënkee loolu rek moo yar. Ñu war a waxtaan ci tarbiyatul islamiya, am solo gi nga xam ne am na ko solo ci dunduk doomu aadama, ndax yar bu amul ci doomu aadama daraam du mën a sotti. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla moo ma yar te moom moo rafetal yar bi nga xam ne yar na ma ko. Kon yar lu ama am solo la. Yar nag mbokk yi moom résultat mooy teggin. Nit ki buñ ko yaree jaarale ko fi ñu ko war a jaarale, résultat ba mooy day am ay teggiin. Moo tax nga dégg ñu ne kii de am na yar ak teggiin. Yar mooy li ñu tàggat ci mu def ko, bi mu matee nag ci lay am teggin. Teggin kon mooy jëflante. Kon dinañ ci ñëw lu gën a yaatu. Kon mbokk yi, bu ñu waxee yar, mu ne yar lu ama am solo la ci dundu nit, ci dunduk doomu aadama. Lu ama am solo la moom yar. Yar mën nañ ko séddale ñaari xaaj. Bi ci njëkk mën nañu wax ni yar mooy waajal nit ki, mooy jubbanti nit ki, teg ko ci yoon, defar ko, waajal ko bali taxoon borom bi subhaanahu wa taala bind ko, te mooy mu jaamu ko, xam ko, man ko. Ñu Jubbanti ko ba mu sax ci ay cëram, làgge ci diiru dundam. Kon mbokk yi, ci xaaj bu njëkk bi, kon nit ki dañ ko war a yar ba mu xam lan moo tax borom bi subhaanahu wa taala bind ko, ak lan moo tax borom bi subhaanahu wa taala bi mu ko bindee wàcce ko ci kaw suuf, kon lan mooy taxawaayam, waras na ko ca yar. Wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li yabudun, maa uridu minkum min risqin wa maa uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razaq su quwwatin matin. Kon ci xaaj bu njëkk bi ci wàllu yar, ngir ñu xamle yar, kon ci xaaj bu njëkk bi mooy dañ koy jubbanti, teg ko ci yoon, defar ko, waajal ko ba li tax borom bi subhaanahu wa taala bind ko, te mooy mu jaamu ko, xam ko, man ko, ñu jubbanti ko ba mu sax ci ay cëram, làgge ci diirug dundam. Kon nit ki dañ ko war a yar ci diine islaam, ndax wa man yabtaxi xayral islaama diinan falan yuqbal minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Borom bi subhaanahu wa taala nee na nit ki amul benn diine bu muy topp di ko jaamu Yàlla nangu ko lu dul diine islaam. Kon war nañ ko yar ci xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ko bind ngir mu jaamu ko, mu xam kan mooy borom bi subhaanahu wa taala, xam ay jikkoom yi nga xam ne moo war ci borom bi subhaanahu wa taala ak jikko yi nga xam ni dafa jomb borom bi subhaanahu wa taala, ba mu xam li borom bi subhaanahu wa taala lan la jagoo ak lu mu jagoowul. Ndax buñ ko ci yarut, mën naa dem ba fekk loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko moom, moo ko war a jëf, mu koy moomale keneen. Mën naa fekk loo xam tam keneen moo ko moom, mu jël ko di ko méngaleeg borom bi subhaanahu wa taala. Kon ci xaaj bi njëkk bi, mbokk yi, mooy nit ki dañ koy jubbanti, teg ko ci yoon, defar ko, waajal ko ba li tax borom bi subhaanahu wa taala bind ko, te mooy mu jaamu ko ngir mu xam ko. Waaye nag moo di waajal ko ci dunduk àdduna ji. Ginnaaw bi mu xamee diggante mu borom subhaanahu wa taala, àdduna ji muy dund warees na ko cee yar, man ko ba mu man koo taxawee. War nañ ko yar ci àdduna ji muy dund ba mu mën koo taxawee, mu doon loo xam ni da koy mën a àttan, man koo taxawee ba yeggale ko fa nga xam ne moom lañu yaakaar ci moom. Te loolu tamit yar moo koy def ci nit. Ndax ginnaaw doomu aadama, ginnaaw bi mu jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala, war nañ ko yar tamit ci àdduna ji muy dund ba mu xam naka la fi jëflanteeg nit ñi, naka lay taxawee ak nit ñi, naka lay jaxasoog nit ñi, naka lay waxee ak ñoom ba li mu bëgg mu man koo am, te lépp mu tegu ci yar ak teggin. Kon loolu tamit ginnaaw bi ñu ko yaree ci jaani bu njëkk bi mooy ci wàllu ibaadaat, mooy mu jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon waras na koo yar tamit ci àdduna ji muy dund ngir mu xam maanaam naka la ciy taxawee, naka la ciy defee ba àttan ko ba man ko. Moo tax mun yar tamit mooy man-man yi Yàlla bind ci biiru nit, muy man-manu xel ak man-manu yëngatu ak kartan. Ñu fexe ba yar man-man yooyu, fexe ba mu yokku, ñu jubbanti ko, suuxat ko ba man-man yi yokku ba àgg foo xam ne moo gën a kawe ci dundu doomu aadama. Kon war nañ ko yar ci wàllu xelam ba defar xel mi. War nañ koo mën a yar tam ci wàllu ay yëngutoom ci wàllu àdduna, moo xam ci wàllu liggéey, moo xam lu jëm ci wàllu kartan ci doole, moo xam lu jëm ci wàllu xel. Des ko cee war a yar ba nga xam ni fi mu ko bëgg àggal dana ko mën a àggale foofu. Ndax borom bi subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama wàcc ñu ci kaw suuf, daf ñu bind ngir ñu dundal suuf si nag.
Ginnaaw bi ñuy jaamu Yàlla, loolu ab jaanib la, loolu mooy solo su njëkk si. Waaye nag naka lañ fiy dundee? Nit ki war na jàng métier, ngir ci métier moom ci la war a tedd, ci la war a teddal ñeneen. Kon yëngatu yooyu moom muy def, warees na ko ca yar ci wàllu xelam, ci wàllu dooleem, ba nga xam ni la mu war a mën a taxawee dana ko mën a taxawee, ba ku ci nekk man cee jariñu fii ci àdduna. Yu mu ni yar googu nag warees na koo taxawee ba fañ ko war a àggale ñu àggale ko. Kon mbokk yi, ci ñaari jaanib yooyu bu ñu tënkee yar, mën nañ ko def xismaane muy ñaari xaaj. Bu njëkk bi dañ koy yar ci wàllu lu tax borom bi subhaanahu wa taala indi ko fi. Ginnaaw bi ñu ko yaree ba mu xam ko, ñu yar ko nag àdduna ji naka la fiy dundee, naka lay jaxasoog nit ñi, naka lay nekkee ñoom. Ginnaaw bi ñu xamee loolu mooy yar, waaye nag mbokk yi, société yi bokkuñu ni ñuy yaree. Gox bu nekk ak ku ci nekk say aada ci ngay fexe yar ci nit ki ba nit ki mën a adapté wu, ba mën a xam man mii kat fii mën a fii ma cosaanoo, fii ma bokk, nii kat la ñuy dundee, nii la ñuy defee. Ndax moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wax ni wa jaalnaakum suuban wa xabaila, waaye nag li taarafu. Dama leen def ngeen nekk ay peuple, ma def leen ngeen nekk ay giir, waaye nag li taarafu, ngir ngeen xamante, ngir ngeen bennoo. Ndax peuple yi bokkuñu yem, ni ma ko junjee léegi, ku ci nekk ak sa aada, ku ci nekk ak ni ngay doxee, ak ku ci nekk ni ngay defee. Kon tam nit ki war nañ ko yar moom ci boppam, mu xam fan la bokk, naka la ñuy jëflante, ba saa yu fa jógee bu demee ci feneen fekk ñu am nu ñuy doxale, mu bañ leen a xeeb, bañ leen a suufeel. Waaye bu jàppee ne moom niñ ko yaree noonu rek la àdduna war a doxe, noonu rek la ñu war a defee, bu boobaa buñ ko yarut ba mu xam ne kat am na ñeneen ñoo xam nii la ñuy jëflante, bu boobaa kat bu demee foofa mën na leen a xeeb, mën na leen a tuutal, te kon boobaa yar boobu ñuy wax, yar bi day ñàkk ci moom. Kon moo tax ñu ne yar lu ama am solo la, ndax ni ma ko waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko yónni kaafatan linnaas, dañ ko yónni ci monde bi yëpp. Ndax yonent bu ci nekk dañ la yónni woon ci sa peuple, dañ la yónni woon ci say nit ngir nga nekk ak ñoom. Peuple bu ci nekk am nañu culture, am nañu saqaafa na ñuy doxe. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam dafa war a ñëw boole ñëpp, def la ñu nekk benn, mu jëflante ñëpp ci ku ci nekk ci sa aada na nga jëflante. Moo tax mu ni borom bi subhaanahu wa taala adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, moom moo ma yar te rafetal yar ba. Moo tax kon mbokk yi, yar lu ama am solo la ci taarif, ci tënk rek loolu mooy yar. Kon ci ñaari jaanib la, war nañ ko yar ci wàllu borom bi subhaanahu wa taala, warees na ko yar tamit ci fànn gi nga xam ni moom mooy fànn àdduna gi nga xam ni moom lay dund. Kon bu ma tënkee rek mbokk yi, yar mooy jubbanti, jubbanti mooy waajal nit ki, mooy tàggat ko, mooy yokk man-man yi nekk ci moom ak suuxat ko ba mu màgg ba yegg fa gën a kawe foo xam ni mën na faa àgg. Kon ci tënk rek loolu mooy yar, mooy tàggat. Ndax gis nga nit ki sax ñaare bala ñu ko jox liggéey dañuy wax ni dañ koy tàggat, dañ koy defal formation. Ba buñ ko defalee formation, bu ñëwee ca lañ ko defal formation, mu xam naka la ciy doxalee, naka la koy defee. Kon yar dañ lay tàggat. Da ngay gis sax nit ki, borom bi subhaanahu wa taala bi mu ko joxee xel tàggat ko pour wan ne ko lépp dañ ko war a tàggat, yar ko ba mu teg ci yoon. Gis nga sax da ngay yor sa sam xar ci kër gi, da nga ko tàggat, mooy tarbiya bi, ba li nga bëgg ci moom da nga koy am. Gis ku yor leneen, ku yor leneen, kazaalika noonu la koy tàggatee ba li mu bëgg ci moom mu am ko. Seexul Xadim radiyallaahu anhu nga xam ne mooy sunu lépp, di sunu royuwaay. Gis nga jamono yi mu fi nekkee waajuram Maam Mor Anta Sali, daawul yëkkati, daawul teg, dafa toppoon ci ginnaaw waajuram, lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu bàyyi, ngir yar bu rafet bi ñu ko yar teg ko ci yoon, mu xam ni kat nit ki buñ ko xisee yar dafa war a am fu mu tegu, mu tegu ci yoon woowu. Jàngalkat bari woon nañu lool, bari xam-xam lool, Waaye nag am na lu desoon. Moo tax bi waajuram génnee àdduna mi Maam Mor Anta Sali, mu dajale waa daara ji yëpp, wax leen ni saafaxani rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, saafonte naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy gise nañu, nuyoo nañu. Ndax saafaxa bu ñu ko waxee mooy joxante loxo ak loxo. Mu ne kon nuyoo gisee naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ma rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Nu ko yaral say taalibe, tàggatal say taalibe ci himma, maanaam mooy ci yitte. Waaye nag bu leen yar ci njàng rek, mooy li nga leen di tàggat bu ñu paree nañ ko jëfe. Moo tax man la léegi buñ la defalee formation ci dara ba pare lañ la formé nga génn ñëw defoo ko, kon lañ doon def ci yow du am njariñ. Moo tax mu ne kon yaral say donga ñi ànd ak yow ci himma, mooy ci yitte, ñi li ñuy def ñu gëm ko, bëgg ko, xam ko, tegu ci yoon. Waaye nag bu leen yar ci njàng rek, ndax njàng lu mu am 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 solo, ndax mooy base bi. Waaye nag bu fekkee àndut ak yar du am njariñ. Dafa mel ni ku bëggoon a tabax, am sa pàkk bëgg ko tabax te defoo fondement. Fondement bi mooy njàng mi, il faut que fondement am. Bu fondement amee ba pare nag léegi loo bëgg a teg ci kaw, boo ñëwee da nga koy teg ci kaw ba fa nga xam ne fa nga bëgg mu yem. Kon njàng mooy base bi, waaye njàng mi bu amul yar du am solo. Wa man hawa ilman wa laysa yaamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. Képp ko xam am nga xam-xam te jëfewoo xam-xam bi, mooy yar bi jëfewoo ko, nee na xam-xam boobu dafa mel ni mbaam mu ñu sëf ay téere rek. Téere yi lu mu am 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 valeur moom du ko mën a jariñoo, ndax ñàkk yar gi nga xam ne ne na ci moom. Kon mbokk yi, yar lu ama am solo la, loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la. Kon xam naa kon fu may tënk ci fànn googu mooy am solo yi nga xam ne yar am na ko solo. Wax naa ni résultat ba mooy al adab, mooy adab, ndax buñ la yaree defar la pour nga jëfandikoo ko, loolu la ñuy wax teggin. Moo tax nga dégg ñun nit ki dafa am yar am teggin. Kon ak tarbiya mooy tàggat gi, adab bi mooy buñ la tàggatee pare ngir nga jëfe loola. Kon loolu lu ama am solo la, loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la. Moo tax woykat ba di wax ne iza kaana rabbul bayti yaddufu daaribahu fa siimatu ahlul bayti kulluhum raqs. Nee na borom kër gi bu yoree ndëndam tamaam di tëgg, mu ne waa kër gi nu ñu war a mel, mu ne dañuy fecc rek. Kon fi ma bëgg a jëm mooy kii yar mooy kan, nu mu war a mel ba ki muy yar mën a yaru, ndax kii yare bu fekkee yaruwut ki muy yar du mën a yaru. Kon mbokk yi, ci tënk rek incha allah, loolu mooy taarif bi ñu doon def pour xam la lan mooy yar. Bu ñu ñëwee nag dinañ ñëw ci kayfiya bi, kii yar moom mooy kan, nu mu war a taxawee, nu mu war a mel ba ki muy yar li mu bëgg incha allah loolu am ko. Kon mbokk yi, loolu lu ama am solo la, loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la. Ci loolu moo tax bi may tàmbali ma tënk ma ne weer wi ñu nekk muy weeru koor, weeru yar la, weeru tàggatu la, ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa ñu bind ngir ñu jaamu ko. Mooy xeet bi ma njëkk wax, mooy ñu xamal nit ki lan moo tax borom bi subhaanahu wa taala wàcc ko fi. Kon bu nee ba weeru koor jot, lépp loo xam digaloon na la ko mun la taxaw ci, boo ko mën a yokk nga yokk ko. Waaye nag lépp loo xam ne dama la koo tere na nga ko bàyyi bu ko jegee. Nga mën a amul muñ, mën a wéet sa néeg, nekk fa la neex yow rek, lañ la tere doo ci def dara. Kon mi ngi lay tàggat di la war ne que lii ma la tere nga mën koo bàyyi, doo ko def, donte kenn gisul, waaye xam nga ne maa ngi lay gis, nga bañ koo bañ a def ngir man. Kon wane gëm nga ni am na ku la sàkk muy sa boroom, te yàgg-yàgg nga dëgg da nga dellu ci moom, nga mën koo bàyyi. Kon boo génnee ci weeru koor, lañ la doon tàggat da nga ko war a jëfee. Kon boo ko jëfewul day mel ni formation bi ñu la doon formé amul njariñ. Kon loolu lu ama am solo la, loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la, yu taxawaat ci bu baax a baax. Ñi war a yar yare, ñi ñu yar tamit ñu nangu ñu yar leen ngir li ñu bëgg ñu mën ko am.
Ndax ku amul yar doo mën a teggi dara, te ku teggul dara loo yor wàcc ko, ku am yar jël ko. Kon ñuy sant ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax, di jéggulu borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala moo defal ñu tawfiix ak taysiir, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala te mu defal ñu ci weeru koor wi ñu nekk lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu ko, te lépp loo xam defoon nañ ko ci ay bàkkaar laata weer bi, borom bi subhaanahu wa taala jéggal ñu ko. Ndax wax nañu diggante weeru koor ak weeru koor kafaara la, nga weer weeru koor ba mu jeex def ko niñ la ko digalee, ba weeru koor ñëwaat lépp loo def ci bàkkaar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ la koy baal, ba mu des nag bàkkaar yu mag yi, bàkkaar yu ndaw nga xam rëcc rëcc yi lu mënta ñàkk, loolu moom des na la ko baal, waaye nag ba mu des bàkkaar yu mag yi. Kon diggante weeru koor ak weeru koor kafaara la, Yàlla nañu Yàlla defal kafaara googu, Yàlla nañ ko Yàlla nangul jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul lépp luñ def daal ci lu baax, Yàlla nañ ko Yàlla nangul ci barakati shahr Ramadan, ci barkul Quran, ci barke laylatul xadr, ci barke Seexul Xadim radiyallahu anhu. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggluwaat, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu booleñ ci allazina yastami'una al xawla fa yattabi'una ahsana. Di ziar mbokk yëpp nag, xëy na duñu am temps ngir tudd mbokk yi ziar leen, waaye ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa ci kër gi rek, ñoom Baye Ayib Ndiaye ak Baye Ousmane Lo waajal ñi waajal ak yaa Aram Diop, bu ñu leen tuddee rek dinañ yóbbaale ñëpp incha allah. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Léegi mën ngeen ñoo topp ci plateforme yi gën a siiw ci réew mi. Mën ngeen ñoo seetaan sunu page Facebook bi di Jant bi TV. Ma ne bul ko yeexee, dawal gaaw fekk ñu YouTube. Mën ngaa def Jant bi TV, duggal gaaw te nga abonné. Soo abonné ba noppi, bul fàtte bës na cloche bi. Loolu yi mooy waral vidéo bu dugg nga mën a am notification bi. Indil nañ leen site internet, mën ngaa def jantbitv.com. Sunu ñetti rajo yépp mën nga koo déglu foofu. Ma ne su àdduna di dox, da ngay dox ànd ak moom.